Fu ñu neex la ñuy génnee.
Tey génnal fi nga bëgg a génn nii nii, ñu ànd ak yow dem.
Ah.
Waaw.
Da ngeen may jox trans bi wala ma dem?
Ay ci enchaîner trans du ko Enchaîner, waaw.
Ma enchaîner. Voilà, Nafi Dieye, tey damay rejoindre rek si li Zeynab indi woon. Je pense que Sénégal njaay yëpp métitlu nañ ko, waaye tamit dama bëgg ñu partager coup de gueule Oustaz Mohamed Mbaye. Oustaz Mohamed Mbaye nag, je pense que kenn dootu ko présenté fii ci kër gi. Bu dee vidéo bi noppi na, Bakary, nga tegal ñu ko ñu déglu.
Dem nii télé. Alima, démb fi ñu inauguré woon, tuddee ko riiw Serigne Babacar Sy. Nit jaar fa. Lu mel ni photo Serigne Babacar Sy. Pousse verre bi, xotti photo bi. Teg ci suuf. Bi ma ko seetaanee démb, presque maa ngi nelaw ay 3 heures du matin.
Loolu koy dafa c'est devenu viral démb.
Mais dafa am lu sama xel dem, ma nelaw. Mooy ba ñuy toj Kaaba ga. Maamu yonent bi moo nekkoon buur ca Màkka, Abdul Mutalib. Bi Abraha ñëwee, Cheikh, di toj, xam nga lan la wax Abraha? Wa xaala lil bayti rabbun sawfa yaxfazuhu azima xawmika laa abghi siwa naami. Ma nga ca xilaas maam Seydi El Hadji Malick. Dafa ne ko néeg bii, man gile mi nga jël pour tapas ma xeex maay borom, jarul jarul xeex tapas, maa moom gile mi, delloo ma ko. Mais néeg bee am na borom, boo gisul borom it, borom a koy gérer boppam. Comme moo la fi indi pour toj, acca néeg baa ngoog.
Oustaz nag, photo boobu, man damaa jàpp ni nit ku ànd nit ak i noppam ànd ak xelam defu ko. Man sama xalaat laa wax.
Waaw.
Ndax damaa xam ni fii réew mi toll, wala yu bu toll ni Serigne Babacar Sy, nitu Yàlla bu toll noonu, ku ànd ak xelam du ñëw di def loolu ci tayeef, ci sama xalaat.
Alima, ko àndul ak xelam du pousse verre nànk bañ mu toj. Wàcce ko ba mu yolom ba mën a dugal sa loxo ci photo.
Dañu toj verre bi.
Xëcc xotti.
Verre bi dafa toj.
Mais da ko def, Alima.
Verre bi dafa toj, mais damaa ragal, maa jàpp ni xanaa ku ànd ak xelam warta sóoru Serigne Babacar ci loolu xanaa.
Man de leen rek laa koy wax, xanaa tinul ko Yàlla.
Al martabatu
Ki def loolu, ki def loolu. C'est xa day bagage yoo xam ne boo ci xuusee sax da ngay jékki-jékki jël ca mbugal ma. Dama wax attuna ma loolu. Waaye ki def loolu daal, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Seydi Aboubacar Sy
Ma wax la benn affaire.
Aïcha Nesh.
Oustaz Mohamed Mbaye waxee, je pense que ñëpp nakarlu nañu monument wu Serigne Babacar Sy boobu ñu fekk toj ko ba pare xotti ko. Xam nga ni sànku moom weesuwul loolu, parce que ay walliwu la yoo xamante ne dañu liggéeyal ba pare dem bàyyi ko fi. Parce que boo xoolee genre monument yooyu tey dañuy servir de repère, ndax boo demee jëppal foo wax monument Serigne Babacar Sy, dinañ la fa yóbbu. Am na benn monument Serigne Touba aussi bu nekk Derklé, je pense que ñëpp xam nañ ko. Parcelle aussi, boo réeree, buñ la joxee repère angle Sëñ Fallou, boo demee di nga ko fa fekk. Je pense que tey jii dañu war a dépasser genre affaire yi nii, ndax xale yi def lii sànq moom weesuwul lii. Te même phénomène bi ngay gis, jeunes yooyu noonu ñooy demaat ci cimetière yi, lu ci mel ni Saint-Lazare, da ngay gis ñu ne toj nañu benn tombeau, sàcc fa croix yi wala bronze bi. Je pense que on doit dépasser ça, ndax lii du xaw ma dof la, xaw ma reewande, c'est des conneries en fait, et il faut que ça cesse vraiment. Mu nekk ay gestes yoo xamante ne vraiment kenn rafetlu ko, surtout thème bii ma indi nga xamante ne réseaux sociaux yëpp moom la ñuy waxtaanee. Waaye nag tooñ nañu koo xam ni mën na fajal boppam. Je pense que nag Yàlla dina
Mooy ku dëggalu, mooy ku dëggalu ñëpp.
Ñëpp, voilà.
Kenn rafetlu ko, wax nañ ci sànq, waaye yoon la rek ñu ñaaxaat askan wi à ce que ñuy gën a bàyyi xel ci yu mel noonu. Def naa ni sax moom borom dëj bi mun naa jooy dëjam.
Moo tax.
Waaw, moom bàyyi ko yëpp.
Tooñ nañ ko ku mën a fajal boppam.
Waaw, ku mën a fajal boppam.
Borom bonnet carré bi.
Ayca, jërëjëf Neige, kontaan nañ ci yow.
Merci Mohamed.
Dañuy dem léegi ànd ak maman, bu ko defee mu ñëwaat ci produit Pepsi bi et puis delluwaat un peu ci réseaux sociaux yi, maman.
Voilà Mohamed, kon dañuy ñëwaat ci produit.